Nekk sa tur ak sa sant fii seen émission Futur Talent ci Xéwal TV. Tey nag Futur Talent, comme ni ko doon defee chaque semaine, tey dañoo ñëw fi nga xamante ne moo di Sambaate, fekk fi suñu ñetti futur talent, ki nga xamante ni mooy Ablaye Kara Mbodj, Mamadou Thiam ak Pocho di Gana Gueye. Tey ñoom la ñu seet si. Léegi damay tàmbali ci Ablaye Kara Mbodj. Ablaye, nuyu naa la.
Maa lay fay. Maa ngi nuyu gars yi, di remercier waa Xéwal TV ak seen teewaay nii quoi, parce que yombul tamit effort bi, def déplacement aussi, di pare di xaar seen question aussi.
Ok, jërëjëf Ablaye. Mamadou Thiam, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay. Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa télé bi yëpp ak ñuy def émission bi, di nuyu ñuy seetaan émission bi aussi ci télé Xéwal TV, ci émission Talent Foot.
Futur Talent.
Futur Talent, di pare di xaar seen question yi.
Waaw, jërëjëf Gana Gueye.
Salaamaaleykum waa télé bi. Maa leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu sama grand yi toog fii ñëpp ak sama gars yi. Man la Ngagne Cissé, ñu gën maa xam si Koco Gana Gueye. Tamit di rafet trop seen émission bi di Futur Talent. Yéen waa Xéwal TV, ñun tamit ñu ngi toog tey jii di pare bépp question bi nga ñu laaj pour ñu mën leen tontu.
Ok, jërëjëf sama futur talent yi. Léegi damay commencé am Kara Mbodj. Waaw, kan mooy Kara? Kan mooy Ablaye Kara Mbodj? Bëgg nañoo xam fan nga jaar. Defal ma genre début, genre biographie.
Waaw.
Fan nga jaar?
Bon, man moom maa ngi jaar si monsieur Habib quoi.
Coach Habib.
Coach Habib, waaw, si moom laa jaar. Bon, si moom laa jàngee contrôle passe. Fa laa defee ay conduite de ballon lépp. Après jóge naa fa dem jaar IST, benn centre bu bees bu mu yor, bu mu jaay quoi.
IST.
IST.
Moo ne Thiali.
Moo ne Thiali, waaw. Léegi si laa fa jógee daaw, ren maa ngi Amitié.
Amitié.
Amitié, waaw.
Ban catégorie nga nekk?
Instant maa ngi junior quoi.
Yaa ngi junior. Championnat bi tàmbali na wala commencé goo leen?
Non, instant bi commencé guñu quoi. Si.
Ban poste ngay joué, Gana?
Man attaquant pointe.
Attaquant pointe.
Si, waaw.
Maanaam ren yaa ngi def ay match amical ak affaire yi, yaa ngi joué, n'est-ce pas?
Si, waaw, maa ngi joué, maa ngi ci match amical yi.
Noo gisee Amitié fi nga nekk nii?
Bon, Amitié moom, ni ma ko gisee nii, mën naa ko ni club bu baax la quoi. Ndax avant ma fay dem, bon, maa ngi doon waxtaan ak sama copain yi, ku ci mel ni Gana ak Doudou ak sama copain bi toog Lamine. Mais ñoom dañu ma doon wax chaque jour Amitié club bu baax la, boo fa nekkee, boo wanee sa talent rek, am nga mille chance pour am li nga doon rêvé quoi. Bon, moo tax ma gën fa sawar, mais boo ma fa demee dañu ma doon wax yëpp foofu tamit gis naa ko quoi. Bon, club bu baax la, te gars yi tamit aussi, bon, boo demee gars yi ñu lay jàppee comme sa bopp, mooy loolu daal.
Ah Kara, xam nga lu ma jaaxal ci Kara Mbodj, damaa yaakaaroon ne axe la, mais Kara Mbodj moom attaquant la.
Non.
Lu mu demee noonu?
Demeewul noonu de, Kara sama tur la quoi. Mooy sama tur dëgg quoi, mais gars yi Mbappé lañ gën a xam booy xool.
Ah, yaay Mbappé.
Waaw, boo demee Amitié, sama tur boo ko waxee, à part coach bi, kenn mënu laa wax sama tur dëgg man.
Mbappé rek la ñuy wax.
Waaw, zone boobu yëpp Mbappé rek lañ xam quoi.
Maanaam attaque, da ngay jouer excentré wala pointe ngay def?
Si, damay jouer excentré. Damay jouer excentré, damay jouer attaquant pointe. Amitié am na suñu match d'entraînement, joué naa foofu cinq matchs d'entraînement, ñetti excentré laa joué, ñaari numéro 9 laa joué.
Avant boobu, maanaam yow joué nga nawetaan?
Nawetaan, waaw, joué naa cadet fii Sampaate.
Cadet. Cadet rek nga defagum?
Si, waaw, cadet rek laa joué gum, mais daaw demoon naa Lazare. Fa laa nekkoon, mais dañ ma fortoon quoi. Joué naa fa tuuti.
Kara. Kara, lu tax ngay nangu lool nag, fraude?
Non, sama PS âge mineur laa yoroon quoi, te gars yi ñoo waxoon âge mineur du joué. Moo taxoon ma dem, après gars yi intéressé wu quoi, ma dem joué fa benn match. Après c'est la arrêté waatee daal dem Mali quoi.
Ah, da nga génnoon dem Mali.
Si, waaw, damaa demoon Mali après.
Ok, mais daal Amitié daal c'est bon ci yow quoi.
Si, waaw, Amitié c'est bon. Bon, mun naa wax que ni club normal la daal.
Fi mu ne débuté goo leen championnat bi, mais foofu est-ce que war yaay titulaire foofu Amitié?
Bon, foofu, bon, match d'entraînement yi, lu ma jàpp instant bi nii, bu match officiel jotoon, man gëm naa que ni maay football quoi. Man gëm naa ndax match d'entraînement yi, coach chaque jour que jëfee, boo xool suñ cinq match yëpp, quatre ma démarré, benn bi démarré wu ma quoi.
Te foofu nu muy doxee, da ngeen di segg wala dafa ñu soxla ñooy la ñuy téye, ñu soxla woon après ñu leen libéré wala?
Si, waaw, coach bi moom mooy coach boo xam te ne joueur bu mu soxlawul rek du liggéey ak yow quoi. Doo dugg séance d'entraînement am sax bu la soxlawul quoi. Te bon, ñun moom ñu ngi ñëw mu ñuy utiliser, bon, si séance, si ay séance am lépp daal.
Waaw, jërëjëf Kara. Léegi xaaral ma gis sa waay Ablaye Mamadou Thiam. Waaw Mamadou, comme li ma laaj Kara rek laa lay laaj quoi, nga defal ma sa biographie, yaay kan, fan nga jaar, comme ni ko sa kii defee rek.
Maa ngi remercier waat encore. Remercier waat waa télé bi yëpp parce que li yombul nag quoi.
Dëgg la.
Ay jeunes talent bari nañ Sampaate, mais le fait que ñu choisir ñun rek, xëy na am nañ benn vision bu ñu am si ñun quoi. Mais le fait que ñuy wax Doudou, c'est benn jeune la, benn jeune footballeur nekk fii Sampaate, nekkoon fii ci benn école de football, muy école de football Famara Sow ak coach Abdoulaye Sy ak Mbaye. Fa laa defee sama bas âge yëpp, sama formation depuis boobu.
Pupille ak Benjamin.
Depuis Benjamin, minime, cadet et tout. Boobu ba léegi ñuy évoluer si yeneen club civil yi comme Amitié Football Club. Depuis daaw maa ngi fa di évoluer.
Yaa ngi Amitié. Ci ban catégorie?
Depuis daaw maa ngi woon catégorie junior, mais ren maa ngi woon ci senior bi, ci réserve.
Waaw, ci réserve bi.
Waaw.
Waaw, Amitié dañoo am équipe réserve.
Waaw, depuis ren nag maa ngi fa.
Ban poste ngay joué?
Man maa ngi joué milieu défensif.
Milieu défensif.
Mais en même temps damay joué relayeur quoi.
Kon polyvalent nga. Benn côté.
Waaw.
Nan nga gis Amitié, nan nga gis foofu?
Non, Amitié gis naa ko, club bu baax la nag. Parce que Non, bu mu juddoo yàggul, parce que man moom xaw ma woon sax, mais 2 ans laa fa defagum à l'instant.
Mu juddoo yàggul de.
Depuis daaw ma laa fa commencé woon évoluer quoi, mais lu ma fa gis nii nii.
Dal na sa xel.
Waaw, dal na xel, mais nag suñu amoon lu gën loolu aussi dañuy jël. Parce que passage la pour man quoi.
Mais xam nga Ok.
Parce que tey jii vision bi sori na. Vision footballeur nekkul aussi tamit da ngay passé sa temps si yenn club civil yi kese. Yaa ngi viser leneen aussi, comme tey jii fu ñu dégg ay Sadio Mané, ay Gana Gueye aussi.
Fa ngeen teg seen bët.
Waaw.
Waaw, dëgg la de. Mais maanaam réserve bi nga ne, xam nga boo nekkee ci équipe senior réserve bi boobu de, faaw nga wane sa bopp pour mun a intégrer ci groupe bi.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Waaw, xam nga loolu liggéey la laaj.
Liggéey bu métti la laaj, parce que aussi fekk nañ fa ñoo xam ni même si réserve bi fekk nañ fa ñoo xam ni def na fi ay 5 ans te ñu ngi woon foofu si club bi. Nga fekkante fa ak ñoom si réserve bi tamit, mu war a laaj liggéey boo xam ne aussi faaw nga liggéey liggéey bu métti pour nga intégré si équipe pro bi.
Waaw, kon da ngeen di gën a dolli góorgóorlu rek.
Waaw.
Waaw, léegi xaaral ma dem ci Gana Gueye. Xam naa ne moom milieu terrain la, sañul bañ a doon milieu terrain. Gana, nuyu naa la.
Waaw Daouda, maa ngi lay fay. Di leen remercier tamit si émission bi. Franchement parler, émission bu baax la. Ndax tamit dina tax booy footballeur yu bëri tey jii bu ñu koy suivre dañu gën a améliorer lu bëri. Te tamit dañuy soxla lii quoi, gars yi tamit dañuy nekk seen ruq yi rek di làqatu. Dañuy soxla tamit yenn yi comme télé yi, ay Xeweul TV ñëw di leen génne.
Waaw, loolu la de.
Puisque pour nit ñi gën leen mën a xam quoi. Man nag maa ngi tudd Ngagne Cissé. Mais sama tur dëgg mën naa ñu ko xam bëriwul, man ñëpp Kouthia lañ ma xamee. Particulièrement nekk naa nit koo xam ne tamit demaguma fenn, mais Yàlla may lu tur. Maa ngi débuté sama carrière si école de football Famara Sow. Di leen nuyu la passage, coach Mbaye, Mamadou Mbaye ak Lay Si. Te ba may nekk xale fa laa nekk.
Famara Sow ci koñ bi la nekkoon xanaa?
Waaw, si koñ bi même dañu doon entraîné fii quoi, après terrain Sampaate. Mu nekkoon benn école de football boo xam ne dafa regroupé woon comme jeune talent yi nekk Sampaate yëpp, ba ñu gën a nekk booy, xamuñu woon dara. Ñoom ñoo ñu jël formé ñu, fa laa xamee contrôle, passe, def fa minime ba cadet. Après Yàlla def nag ma def ay test centre italien bu nekk fii, projet espèce. Def naa fa 3 ans tamit. Def naa fa benn catégorie, Yàlla dafa may waaj a voyage, affaire yi échec. Ma koy sante Yàlla. Après si laa ñibbisee daaw nag, daaw jéeg ma dem fee bu nu tudd Demba Diop. Def naa fa test ba réussir, mais ay problème logement lañu amoon tamit.
Demba Diop Mbour.
Mbour, waaw, problème logement lañu amoon. Si laa ñibbisee nag, am benn coach bu tudd coach Assise bu nekk Amitié. Fekk na nag équipe senior bi commencé nañu yàgg, mu woo ma. Ba ma ñëwee nag fa laa commencé waatee, commencé jouer si junior bi. Ba ma jouer si junior ba jouer coupe du Sénégal, après ñoom ñu soxla ma, ñëw dañoo bëgg ma ñëw si senior bi. Sûrement après corona yi moo ñëw arrêté lépp. Mais nag ñu doon déggante avant ba saison bi jeexee, ba ñuy waaj dugg hivernage, ñu doon déggante pour ma ñëw senior. Après par la suite nag Yàlla def nag gaañu benn blessure. Après moo tax année bi Yàlla def nag lii ma quoi, compétir ma ko.
Compétir.
Doon faj, waaw. Mais maa ngi sant Yàlla bu baax.
Mais mbaa tànk bi wér na?
Waaw, si, tànk bi tane na bu baax, am na amélioration bu baax, maa ngi sant bu baax.
Mais Gana Gueye, maam lancé bi nga nekkoon nga xëy blessé, xaw a toog nii. Jéemoo xool benn centre fooy dem? Xam nga joueur moom il faut da nga faaw nga am temps de jeu.
Si loolu.
Football boo ko gëjee def rek, boo deful nànk da ngay perte repère yi.
Si boo gëjee si terrain moom, mën naa ne boo ñëwaatee pour nga ñëwaat moom sa niveau, foog nga job job bu metti quoi. Man si loolu laa toll quoi. Instant yi yaa xamante wu rek, xam naa lu ma toog dafa yàgg, moo tax maa ngi jël samay travail boobu quoi pour mën a ñëwaat sama niveau, ñëpp ñëwaat pour gis coach bi ñu xamoon quoi. Franchement moo tax instant phase boobu laa toll. Bett na trop ndax nekk si benn niveau bi ñëw jékki-jékki blessure ñëw gaare la moom. Franchement boo amul mental bu baax ak moral de fer moom, sincèrement mën naa ne da ngay bàyyeeku quoi.
Waaw, liggéey bu bari la laaj.
Liggéey bu métti lay laaj pour nga mën a ñëwaat. Alhamdulilah, ñu ngi ci am yaakaar bu baax a baax.
Mais fi mu ne tànk bi moom wér na?
Si, tane na bu baax, maa ngi.
Xanaa da nga am coach bu lay jël ay séance wala?
Si, waaw, am naa ñu ay encadrement yu baax yoo xam ne tey jii franchement pas tiituma si dara. Dik boo ma gaañoo ba tey ñoo ma jël en charge sama éducation lépp. Franchement instant yi moom maa ngi sant Yàlla bu baax.
Léegi fan nga teg bët bi? Maanaam déwén bu tànk bi ñëwaatee, da ngay obligé demaat Amitié wala da ngay xoolal beneen club?
Affaire bi moom, Amitié moom, ñoom tamit dama leen sant di leen gërëm, ndax tey jii def nañu ay déplacement yu baax, ñëw sama gaale, waxtaan sama mère, defal ma teraanga, te malgré awma fa sax at, presque mën naa ne ay 6 mois laa fa am, mais def naa fa sama empreinte ba ñoom ñëpp xam ma. Ñu bëri dañ may romb, xamuñu ma quoi, mais dañuy dégg sama tur rek. Yàlla def ñu joué Coupe du Sénégal, ñëw seetaan ma. Yàlla def tamit ma luñ mënoon jëwee quoi, ñu gis ko si man.
Gana, lu tax ngeen visé Amitié te Thiès Amitié rek na fi? Wala daan raay.
Thiès Amitié rek nekk fii, ndax avant boobu njëkkee woon naa CNEPS. Après ma jóge fa, si laa demoon Demba Diop nag, Ligue 2, def test yi ba mu baax, mais après problème logement lañu amoon problème boobu. Sûrement ba ma ñëwee nag, may toogaat di xalaat, coach Amitié bi woo ma na ma naa ñëw foofu, na fekkoon naa club yu bëri démarré nag, man a instant yi amuma choix, naa dem rek. Ba ma demee tamit, Yàlla def ma commencé fa tamit, tërciwu ma ko benn yoon. Mais tamit lu comme ma laaj sànq rek, affaire bi moom, man xooluma Amitié rek quoi. Lu ma la bëggoon wax, tremplin la rek.
Maanaam ku ñëw rek wax ak yow, bon, di nga dem kii wala?
Non, instant yi moom Amitié, comme ma la waxee, tremplin jaar-jaar la rek. Man nag xooluma club yi quoi, ndax ñun moom suñu rêve sax du fii.
Wala Gana, xanaa da nga am agent?
Non, affaire football moom, xam nga dafa xaw a yaatu quoi.
Doy na waar.
Tamit pour nga réussir, foog nga sob. Te man moom noonu laa mel, foog nga sob trop trop. Du question da nga yem si benn milieu rek pour nit ñi xam la fa quoi. Non, non, affaire moom foog ngay dugg di génn. Na agent mën naa ne jamono ji ko amul si football moom, pour nga dem day jafe trop trop. Nekk naa nit ko sob koo xam ne man daal presque mën naa ne xam naa lu bëri si football quoi, malgré dew ma fenn. Tamit comme lu ma la wax rek, man Amitié moom, lu ma la waxoon, jaar-jaar laa ko jaalee woon rek. Instant yi maa ngi xool feneen, incha Allah. Maa ngi ñaan Yàlla su ma wéree ba commencé fa ma dépasse su raw Amitié, tam naa si yaakaar bu baax a baax, incha Allah.
Incha Allah. Waaw ga Kara. Waaw Kara, fan nga teg bët yi nag?
Waaw, xam nga rek, ñun moom mën nañu wax suñu rêve du fii quoi.
Dëgg la.
Suñu rêve moom du fii, ndax comme noonu la ko mën a waxee rek, dafa am booy xool ñu bëri ñu yaakaar si ñun quoi benn bon. Kon dañu war a mën a góorgóorlu, jéem a dagg buumu gàcce bi, comment on dit, jéem a xam nga nit ki boo ñemewul doo, boo amul fit doo ñemee jël risque quoi. Te boo ñemewul jël risque rek doo am dara benn ins. Moo tax ñuy ñemee jël risque. Bon, ñu ngi góorgóorlu tamit quoi, ñu ngi góorgóorlu bu baax sax, di ñaan Yàlla aussi tamit, bon, mu jàppale ñu bu baax sax. Ñu ngi def li ñu war a def daal, ñun ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey. Bon, ñëpp football la ñu xamee. Ñëpp football la ñu xamee, donc ñuy xool, dañuy dox sax, xam nga xam ne
Xale moom ci football amul yaakamti quoi.
Ci waaw.
Yaa ngi junior. Conseil bu ma la jox en tant que frère. Bon, faaw nga gérer nànk-nànk.
Ci waaw.
Étape par étape. Mais boo bëggee yàkkamti rek, mën na la yàkkal lu bari quoi.
Ci waaw.
Tamit wane sa bopp championnat bi, gars yi xam la. Du mel ni nawetaan nga moytu ko. Nga jour dafa am foo xamante ne dafay teg bëtam.
Ci waaw.
Waaw, conseil bu ma lay jox en tant que frère. Waaw wala.
Ci waaw, yoon la. Li nga wax lu nice la tamit quoi. Ndax nawetaan moom dafa nekk, booy xool am na joueurs yu bëri yi fi nekkoon, bon, yi ngay dégg seen tur, ñu mën football trop, mais booy xool nawetaan moo leen gaare. Booy xool nawetaan moo leen gaare. Bon, kon foofu boo ma ci joxe ay conseils, dama koy déglu bu baax sax. Te en même temps su may dem di ko jéem a appliquer tamit, moytu nawetaan bu baax sax.
Bon. Mais Amitié, comme instant bi championnat junior bi commencé gul. Mais yenn match amical yi bari na.
Waaw, bon, ñu ngi joué ay match amical yu bëri sax. Tey sax dañoo amoon match, mais émission bi moo tax joué wu ma quoi. Dama sama coach expliqué ko, moom tamit moom ak amul problème. Nañ la comprendre.
Condition yi ngeen fa nekkee mbaa tane na?
Si waaw, condition yi demeewul noonu quoi, parce que dañuy tere lu comme ay football mbedd yi nii. Bon, comme dañuy wax que ni nit ki boo nekkee ci benn affaire, da ngay xool li mu bëgg nga koy def, li mu bëggul nga koy ba. Te nit ki mënoo nekk si club ba pare nga leen da nga bëgg am compétition ba pare ngay topp match sélection yi nga xam te ne des fois da ngay dem nekk terrain di jouer ñoo xam ne Yàlla ëpp niveau. Te loolu bu yàggee rek da ngay dem benn moment da ngay en arrière quoi, da ngay dem ba seen rythme ngay daw yow. Léegi boo demee sa club da ngay dellu ginnaaw. Loolu moo koy waral quoi, moo tax ñu ñuy tere genre ay football mbedd, ay match sélection yooyu yëpp. Ndax sélection booy xool ñi koy def ñëpp amuñu club quoi. Mooy ñi nga xam te ne dañu rêvé dara ci football, mën naa ko wax pour man ñi rêvé dara ci football quoi, ñoom ñu dem di topp sélection yi di jouer. Mais nit ki boo amee club, bu fekkee mënoo muñ dem, mënoo muñ football, ngoon gi boo entraîné matinal bi sa club, ngoon nga dem tax see daal, nga dem daw benn 30 minutes wala 35 minutes, après nga ñëw xëppoo quoi.
Kara, séance yi nu muy demee comme ay junior ngeen, séance yi maanaam chaque jour da ngeen dem Amitié daje def séance wala?
Waaw, chaque
Planning bi laa bëgg nga wax ma quoi.
Waaw, dañuy entraîné lundi ba vendredi, mais lundi dañuy physique, mardi bon ñu ñëw defaat même chose, mercredi dañuy tëgg mat. Bu ñu dikkee jeudi dañ koy génne, vendredi ñu tëggaat match, jëlee ko weekend quoi.
Souvent dinaa romb gis ngeen di dem salle ak yooyu, n'est-ce pas?
Si waaw, des fois dañuy dem salle, des fois dañuy dugg salle quoi.
Xaaral ma dem ci Modou Thiam.
Waaw.
Comme li ma wax sa gars yi rek, fan objectif yi, fan nga ko teg, fan nga teg sa bët?
Waaw, wax naa ko léegi samay biir wax.
Naan la ñun léegi ñun suñu vision nekkul amitié kese. Amitié pour ñun passage la ci ñun quoi. Tey vision bi wees na fii, parce que tey suñu sañoon fi ñuy dégg comme fi ñuy dégg ay Sadio Mané, ay Idrissa Gana Gueye. Moo tax tey jii même bu ñu wut ay idole sax, foofu lañ koy wutee quoi. Tey jii malgré que ni sama koñ ñëpp Doudou la ñuy wax sax, mais man sama joueur man boobu préféré Modric.
Ah, Modric.
Waaw.
Ok, mais Modric gabarit bi bokkoo leen de.
Non, bokkul, mais man le fait que sa façon de jouer quoi. Man loolu moom gën a touché si moom. Loolu tax tey jii man fu mu koy seetaan mi football damay sama xol day sedd. Man noonu laa bëgg di football.
Dëgg la de, football kat de day am référence moom, day am fu mu teg bëtam, am ku muy seetaan. Loolu da lay dolli lu bari.
Waaw, liggéey la moom. Liggéey bu métti sax.
Séance d'entraînement ni muy def, comme li ma laaj Kara rek.
Waaw, séance Séance planning, séance d'entraînement yi fii Sénégal moom, pour man club yëpp benn la sax, parce que tey jii club boo dem, pour man lundi mooy gën a tar séance yi.
Planning bi. Physique.
Physique, loolu moom moo fa am. Moom du ma ko nëbb kenn, lundi ak mardi mooy gën a tar.
Léeg-léeg am na benn am na benn coach boo xamante ne da ko doon wax coach yenn saa yi ne souvent coach Sénégal physique rek la nga xam.
Mais Non, day am na si yenn coach yoo xam ne aussi noonu la ñuy doxalee seen kii, ñoom seen philosophie coaching la quoi. Waaw, pour man ñoom noonu la ñuy coacher, mais coach am na coach yoo xam ne moom dañuy physique mais sur le ballon ak ballon bi quoi.
Dëgg la.
Mais am na joueurs yoo xam ne tamit dañoo feeñaat. Ñoom bëgguñu coach bi physique.
Waaw, jërëjëf Mamadou. Xaaral ma laaj suñu papa ji mu témoigner ci xale yi. Papa, tur bi naka la?
Waaw, man Modou Ndiaye laa tudd.
Modou Ndiaye.
Man maa xam ci président.
Waaw, tey nag dañoo ñëwoon fii fekk suñu jeune talent ku ci mel ni Gana ak Kara ak Mamadou. Te xam naa liñ naan nit bu baaxee mbokk yaa koy wax, te nga dëkk ak ñoom nekk, xam na yaay kilifa xale yi, nan nga xam ci ñii tey ñu invité?
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. À travers ñuy xam ne dañuy suivre émission bi, ko seetaan, di ñaan Yàlla lii muy am tout le temps, tout le temps.
Waaw.
En tout cas rafetlu nañ émission bi trop. Lii neex na ci xol trop. Booy dañoo dëkk ak ñoom. Xam leen bu baax.
Dëgg la.
Xam macha Allah talent bi ne ci ñoom. Football nag dafa xaw a métti tuuti.
Dëgg la.
D'une part day laaj ñu taxaw ci ginnaaw bi la pousse, mais xam nga Sénégal ni mu demee nii, soo amul tuuti ngëm-ngëm rek sa côté football day yàqu.
Dëgg la.
C'est vrai que ni situation yi ñu demee ci kër yi ku ne xam na ko.
Wallaay dëgg la.
Te malgré que macha Allah booy am nañ talent bu ne ci ñoom. Bëgg nañ entraînement, ñeme nañ ko te gëm nañ ko. Ñun daal li ñuy ñaan mooy kuñ ci teg la loxo pousse leen. Loolu daal lañ ciy ñaan. Xam nañ leen, seetaan nañ leen ñuy joué. Ay booy lañu macha Allah, am nañu avenir ci football bu baax a baax. Li ñu leen di ñaanal daal ci côté football ñu réussir ko ba mën a dimbali seen i parents. Am nañu talent bi macha Allah, ñeme nañu entraînement te gëm nañu. Ñun daal li ñu ciy ñaan mooy Yàlla dimbali leen ba ñoom ñëpp li ñu opté ci football bi Yàlla dimbali leen ñu def ko. Ndax seen i morom ñoo koy réussir ci football. Dàq ñu leen football, ëpp ñu leen talent. Ñi bañ nekk à base de la ba léegi ñu leen seetaan. Kon xam nañ leen, lu leen nit gën a xam ñu leen Yaru nañu.
Wallaay dëgg la.
Macha Allah, am nañu teggin, neex nañu dëkk. Amuñu kenn problème. Ñu ngi seen ngëm-ngëm, ñu ngi koy gérer. Li ñuy ñaan daal Yàlla dimbali leen, lafal leen cat ñoom ñëpp ba ñu réussir ci lii, ndax lii ñu la neex la.
Wallaay dëgg la.
Parce que émission yi dafa war di am.
Dëgg la.
Sincèrement, xaw ma nag ñu jiite ba di ko organiser, mais dafa war di am, warul di gëj.
Wallaay dëgg la.
Suñu sañoon un mois yi wala 2 mois yi mu am.
Loolu dara.
Parce que fii bëri na ay talent. Football dafa yaatu ginnaaw.
Wallaay.
Lépp moo ci mën a nekk. Ñun daal li ñu leen di ñaanal Yàlla gën leen a lafal cet, dimbali leen ba teg leen loxo rek. Ba ñu dem ba ñoom Sadio Mané nepp ñoom nekk.
Amiin.
Football mooy li ma la wax léegi.
Affaire lan ngay conseiller, lan nga leen conseiller, lan nga leen di dolli quoi, comme seetaan nga leen, xam nga leen, lan nga leen di dolli? Xamante ni Waaw.
Góorgóorlu rek. Man football yàgg naa ko si Albouri laa ko luy football raay fa la mu fekk.
Waaw, loolu day yàgg na moom.
Jóge lycée Malick Sy di dox. Toog naa ba tàyyi, ma toog nii, mu toog nii, mu simmeeku sama kanam, jël ay bagages am def ko ci saagam.
Ndeysaan.
Am ku ko téye muy entraîné. Loolu man seetaan naa ko ba tàyyi.
Ndeysaan.
Ay Jaw Santos. Ay ñoom ñëpp seetaan naa Kon man football xëy na am na lu ma ci li ma leen di wax daal, ngànnaayu football moom, arme football bu njëkk entraînement.
Wallaay. Dëgg la.
Football lu la waay mën a wax mooy premier entraînement ëpp ngànnaayu football entraînement la. Entraîné te gëm ko, éviter nag lu bari. Football la dafa am war a dundee.
Lu mel ne nan ak nan, junj ji tuuti rek lu la.
Waaw, football dafa am lu mu laaj, dafa leen wax ni football dafa am lu mu laaj.
Waaw.
Bëri na loo xam ne dalay gàllankoor. Tey lépp lu sa morom di bëgg wala nit am ko ci teraanga, su la Yàlla dimbalee boo réussir football da nga romb loolu ak lu mu mën a doon.
Wallaay.
Luxe bu waay am, lu waay mën a am ci àdduna. Mag ñi nee nañu professionnel xajul sax ci quartier, waxuma laa ko kër.
Wallaay dëgg.
Yàlla na leen Yàlla dimbali, dafa leen jàppale leen, ndax loolu ñun suñu rêve. Tey ñii ay pro lañ, fii lañ dëkk, ñu nekkoon loolu ñu neex.
Wallaay dëgg.
Même Qatar yi ñoom may ñu benn may sax, loolu suñu sag la tey.
Wallaay dëgg.
Toog dañ koy sagoo. Tey bu ñu demee ba Yàlla dimbali ñu am ay contrat di fiyee ci club bi, di ñëw équipe nationale, dañu leen di seetaan. Lu ñu mën a jàpp bu ñëwee di jouer, dañu seetaan ñu leen.
Dëgg la.
Football Yàlla moo ñu natt ñu bëgg.
Dëgg la.
Kon football dafa neex daal. Man sincèrement mooy sport bi ma gën a bëgg.
Dëgg la.
Waaw, kon Yàlla leen Yàlla dimbali rek ñu def leen ay professionnel.
Jërëjëf.
Loolu daal la ñu di ñaanal. Gis nañ ci ñoom yar, respecté nañ, jox nañu cër. Te Teg nañu fi ñu war a teg.
Wallaay dëgg.
Ñu teg nañ leen fi ñu leen war a teg.
Wallaay dëgg la.
Football nag mooy li ma wax rek, ngànnaayu jour moom entraînement ba pare.
Wallaay dëgg la.
Après leen ñëw, malgré que nag dund ak ay ndog nag ñoo ànd. Mais dund ñàkk, mais Yàlla na Yàlla teggi lépp rek.
Amiin.
Defal leen tawfeex ba fi ñuy rêvé suñu borom yóbbu leen.
Amiin.
Waaw, football boo xoolee Sadio Mané, xool ñeneen ñeneen, nga xam ne football moom mi ngi noonu rek.
Wallaay.
Mais Yàlla na Yàlla dimbale rek, kàttanal leen ba may leen kàttan beeg xam-xam bi, def leen ñu nekk ay professionnel. Daal lañ leen di ñaanal.
Ok, merci beaucoup père, merci, jërëjëf, kontaan nañ. Nañ la.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen dalal.
Tey dañoo ñëwoon sa koñ seet si suñu jeune talent yi. Waaw, bëggoon laa laaj lan nga xam ci moom ak yan comportement nga si xale yi, sa témoignage ci xale yi.
D'ailleurs ñu ngi leen di dalal. Di leen wax li ngeen def rafet na quoi. Parce que def naa ne àdduna nii la rek. Jàppalante ak dimbalante daal.
Wallaay dëgg.
Parce que kii moom suñu sœur la. Waaw, di ñaanal télé bi, Yàlla na ci Yàlla teg loxo daal. Amiin. Ngeen bëgg a àgg, ngeen àgg fa daal. Di wax ngeen def ngeen lu rafet. Parce que man maa ngi tudd Jibi Mbaye. Maa football Sampaate ba bàyyi. Ci club bi ma jaar. Ñii di samay rakk, nekk ay jeune talent, nekk ci quartier bi. Bon, ñoom defuñu lu dul football. Te mën nañ ko te xam nañ ko. Man nit mënu maa nax ci football. Parce que jaar naa Senef, def naa raay. Ñoom ñii nii, bu ma ci gisoon koo xamante ni tey jii nii xam naa ni mënoo nekk professionnel, dama naan demal wuti liggéey.
Dëgg la.
Parce que football du ay caaxaan. Football jamono ji du ay caaxaan. Da nga koy mën trop dem.
Wallaay.
Mënoo ko toog. Moo tax man la ñii nii xam naa leen bu baax. Suñuy frère lañ. Thiès boog, pour te dire, ñëpp leen fa xam, amul ku leen fa xamul. Di leen ñaanal nag li nga xamante ni moom lañ bëgg. Parce que nit ku ci nekk li ñu bëgg. Sénégal dafa metti.
Dëgg la.
Da ngay bëgg benn affaire, concentré wu si nit ñi di la duñ la may jàmm.
Waaw, di la décourager loo.
Xam nga dañ lay décourager loo.
Souvent.
Motivation moo fi amul. Tey nit moom boo gëmee dara, da ngay jàpp ni lii ma gëm ci laay réussir. Dañ naan jaam ak pexeem, mais buur bi ak dogalam. Mais defal li nga war a def rek, lii am kenn xamul, Yàlla rek ay xam. Loolu la moo tax daal dañ leen di ñaax daal, teg seen tànk, nañ ko gën a góorgóorlu. Te xam ni football kat moom football rek lay def. Football kat moom football rek. Boo demee ba def football rek, football dafa fiir.
Dëgg la.
Dafa garaaw. Dafa nekk loo xamante ne xoolal loo ko booleel mu bàyyi la ak loolu. Football, football rek lay àndal. Football, football kat lay àndal. Football, football rek lay àndal. Su ma nee football, football rek lay àndal, dafa am lu tax ma wax.
Wallaay dëgg la.
Waaw, xam nga football, football rek lay
Est-ce que li nga wax booy yi dinañ ko xam, booy yi dinañ la jëli?
Non, parce que waaw, joueur, joueur lay àndal quoi. Waaw,
Boxeur ànd ak boxeur.
Dëgg la.
Waaw, xam nga la football, football rek lay àndal. Parce que football dafa bëri yu sew yu nekk ci biir. Mooy xam nga lan? Entraîner durement, di lekk ba suur, di tëdd heure, di yeewu heure. Man jàpp naa ni club yi nii dafa am lenn loo xam ne rek dañ koy def ci yow, mais leneen li yow yaa koy def sa bopp.
Mais père, taxawal foofu, booy yi ndax leer na ma ne am nañu ay gel.
Non, ñoom am na lu ma neex ci ñoom, parce que am na benn vie boo xam moom la ñuy dund. Mooy li ñu naan vie en pro. Ñoom fi mu toll nii ñu ngi dund professionnel te demaguñu. Kon ñoom am na fu ñu teg seen tànk.
Dëgg la.
Parce que gis nañ ay grand yoo xamante ni fi lañ nekkoon, mën football trop. Mais topp ci beneen yoon bu bokkut ak yoonu football.
Dëgg la.
War nañu la football dafa fiir.
Dëgg. wér.
Ñoom gis nañ ñooñu li leen échec loo. Kon ñoom war nañoo xam fu ñuy teg seen tànk. Beneen chose bi li ngeen def nii, xam nga tax ma rafetlu ko? Parce que ñun Sampaate dañoo nekk quartier boo xamante ni, pour dire, musul am professionnel. Dina am ñoo xam dañuy dem mais dañuy ñëwaat. Mais nag dañu koy ñaan Yàlla ci ñi. Te li ngeen def nii dina tax tey seen parents yi bu ñu ko seetaanee xam ni football du caaxaan, dañ leen ci dimbali. Ñun loolooy suñu manque de sens. Mooy que ñu nekk ay grand yoo xamante ni.
Sampaate ko ñu football la de.
Ko ñu football la. Mais dañu nekk grand yoo xamante ni am nañ moyen bi, mais dañoo war a jàpp ci xale yi nekk fii. Parce que tey jii nii ku ci tekki tey duñu seetaan.
Dëgg la de.
Ñoom ñii di leen yàggul dara, am na seen benn copain boo xamante ni ñëw na tey di ànd ak ñoom. Boo xamante ni maillot bi ku coo sol seen maillot club la. Ñoom it ñaan nañ Yàlla fekk ji ko foofu.
Dëgg la.
Jouer ci niveau yi gën a kawe. Mais kooku tey bi mu ñëwee dëkkul Sampaate, mais def man mii sax daf maa solo. Kon masuma laa ak ñoom ñi nga xamante ni ñoom Ñoom lañ tax ñoom lañ dëkk.
Yéen a dëkk, waaw.
Kon nag ngal la ñun ñu ngi wax, man maa ngi wax ak ñi nga xam borom doole yi nekk ci koñ bi.
Waaw.
Damay tudd sax tur El Basir. Ngal la waaye génnal nga jàppale suñu jeune talent yi. Booy yi teg leen loxo ñu dem seen yoon. Ñii bu ñu demee dañuy andi millions yi, milliards yi sax laay wax. Xam nga ñu nit sax ñu xaw a siggi quoi. Ñu xaw a siggi, ñu ne Sampaate kat am na ay professionnels yu fi nekk. Ay boy yu ndaw lañu, ay xale yu ndaw lañu. Pape Samba moom kii ngay gis nii, su ma la nee 15 ans sax buy mat ci lay soog a laay, même chose. Kii Doudou même chose, Lamine.
Dëgg la.
Dame Moreau, ah Këcco, nekk ay xale yi bu ñu doon football tey, boo leen seetaanee da nga naan ñii dañu war a lekk ci xaalis football. Kii buy football fii terrain bi, yàgg naa am samay copains yoo xam dañuy jógee étranger, ñuy football ay match sélection. Bu ñu leen gisee ñuy football, dañ maan jox leen ñu booy bi. Kii am na ay test yoo xamante ni sama benn copain da koo lijjanti loon, mu waroon dem États-Unis, mais far cat topp ko.
Ndeysaan.
Te kooku da koo gis nii rek muy football. Xam nga bëre tam dafa doy waar. Bu nee bëreet nii, macha Allah, da ngay xam ne ñii football mi ngi ci ñoom.
Dëgg la.
Mais xam nga lan moo ñu dese? Amuñu mbootu la ñu amul.
Waaw.
Am nañu ku ñu boot, mais amuñu mboot. Mboot mooy, waaw, ku ñu ko takk.
Dëgg la.
Loolu mooy daal suñu manque de sens daal.
Jërëjëf grand.
Kon nag ñuy woo autorité yi. El Basir la ñuy jaar ci turam, ñëwal jàppale suñu jeune talent yi ñu ñu signé contrat.
Wallaay dëgg la.
Sonn nañu quoi, parce que bëgg nañu am ay professionnel ñoo xam dañuy dem di yéeg ci avion yi, di ñëw di wàcc fii, xam nga, ñuy dund ak ñoom daal. Grand bi ñu koy wax sànq, suñu grand la. Kii amul génération, kii moo ñu mag fuuf, ñii man maa leen mag, mais boo ñu fekkee fii dañuy toog café, heure entraînement, gëm nañ ko te bëgg nañ ko. Kon dañuy ñaan ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci koñ bi, am doole, Yàlla may leen ko, ñu ñëw ñu jàppale leen, teg leen loxo. Xam nga dafa jot.
Dëgg la.
Ñu mën a dem seen yoon, te du lii rek de, am na yeneen yu des.
Dëgg la, jërëjëf, gëm naa ni gars yi dégg dinañ la dégg.
Loolu daal laa amoon.
Ok, merci beaucoup.
Leen jaajëfal daal.
Waaw, mais jërëjëf, kontaan nañ. Tur bi?
Lamine.
Lamine nan?
Sow.
Waaw, tey dañoo ñëw fii gis, xam naa ñi moom say copain lañ. Te dañoo ñëwoon fii defar benn émission Futur Talent, ñëw seet si talent yi, jeune talent yi. Waaw, dañoo bëgg sa témoignage.
Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di rafetlu seen teewaay fii. Di wax lu ngeen fi wër si moom ñun.
Dëgg la.
Oui, koñ bi moom, gox bi goxu football.
Dëgg la, Sampaate.
Fii soo gisee ñoom ñi ñëpp, li ngeen wax si ñoom moom, même suñu grand yi, li ñu wax moom. Oui, di rafetlu nag seen teewaay tamit fii trop. Kontaan nañu si yéen. Mënoon naa ñàkk daal.
Dëgg la.
Bàyyi ngeen ko ñëpp ñëw fii, di leen sant si, di leen gërëm si loolu.
Nan nga gisee sa gaay, seetaan nga leen?
Oui, gars yi ñoo fowandoo. Ñoo nekkandoo woon même catégorie. Waaw, ñoo nekkandoo woon Famara Sow école de football. Ñii nekk minime, ñii xaw ay benn catégorie la ñuy rawantee ak yooyu.
Dëgg la.
Par la suite ñu jóge foofu, ñu tas. Mamadou Mbaye coach moo ñu tas, ñii dem waa kii amitié, man ma dem raay. Après ba ma fa jógee, man moom benn année laa def raay, 2 ans. Ama jógee raay dem Walidane. Walidane tamit 2 ans, ak 2 ans laa def, ren mooy deuxième année.
Yaa ngi Walidane ni?
Waaw, maa ngi Walidane.
Lan nga xam ci Kara? Kara laa lay wax, sa copain la. Yan qualité nga gis ci Kara?
Bel. Waaw, suñu nit la, suñu xarit la, te borom baax la, te neex naa dëkkal.
Dëgg la.
Tamit li may wax si man, li ma yéene sama bopp rek laa ko yéene.
Dëgg.
Ku ko jàppale mu dox, ndax jeune talent te mooy entraîné, gëm na boppam, bàyyi na léppam ndax dangay toog chaque jour gàllem comme sama gàlle.
Ndeysaan.
Amuñu nëbboo.
Lan nga leen di ñaax, lan nga leen di ñaax, lan nga leen di dolli?
Ah, man moom li may ñaan, ñaax sama bopp rek laa leen di ñaax. Amuñu nëbboo daal.
Dëgg la.
Sampaate lu muy rëy rëy, ñun benn bopp la. Ndax ñun ñooy yeewandoo dem matinal.
Dëgg la.
Suñ demul terrain, ku nekk tas. Ñooy bokk toogukaay. Xam nga, jàmm la ñuy yéenante suñu biir.
Dëgg la.
Li grand bi toogal fii sànq wax rek, suñu mënoon ay pro génn.
Ndeysaan.
Te ñaanuñu Yàlla benn génn, ay lañ bëgg. Ñun ñëpp ñu demandoo. Ku mu ñëkk a doon nag, Yàlla na doon ngën a si moom.
Amiin. Amiin.
Kenn yéenewu fi sa morom lenn lu bon.
Dëgg la.
Mais talent yi moom moo ngi fi.
Jaajëf. Ok, ñoo ngi lay jaajëfal. Jazz.
Waaw.
Nuyu nañ la.
Lay fay.
Waaw, comme ni ma wax gars yi rek, dañoo ñëwoon fii seet si sa xarit yi. Lan nga xam ci ñoom? Nga defal ñu témoignage ci ñoom.
Waaw, man nag maa ngi tudd Pape Samba Ndiaye quoi. Gars yi gën maa xam si Diaz. Bon, li ngeen def moom nice na quoi. Ndax bàyyi ngeen ko ñëpp ñëw fii seet sama gars yi. Loolu moom dama si am kontaan quoi. Mais gars yi moom, lu ma la mën a wax moom mooy gars yi ay jeune talent lañ quoi. Te Sampaate bëri na ay jeune talent yoo xamante ne football rek lañ bëgg.
Ndeysaan.
Te booy da see raw quoi. Booy ñoom football rek lañ def seen lépp. Booy dañuy entraîner, tëdd heure, yeewu heure. Booy heure entraînement fu mu jotee dañuy dem entraîner. Ñoom ñii ñëpp, ah, man ak ñoom ñooy toog chaque jour, ñooy yeewandoo, ñooy fowandoo. Ah, samay grand lañ quoi.
Maa fi gën a ndaw nag quoi, mais mënoo damaa yemul quoi, ruubekat laa.
Ndeysaan.
Mais gars yi moom, dama leen di ñaanal rek. Yàlla jàppale leen quoi, lafal leen si cat. Ndax ñoom ay ñu gëm football lañ ci quoi, te bëgg nañoo jàppale paa beeg mère bi quoi.
Dëgg la.
Dama leen ñaanal jàmm rek.
Amiin.
Waaw, ñu gën kaa gëm nag, ndax football moom daa ànd ak gëm-gëm quoi. Football gëm-gëm la, te soo gëmul sa bopp moom kenn du la gëm. Mais faaw nga gëm sa bopp pour mun a am yenn yi quoi, pour mun a sori.
Ak li grand bi wax rek, ñeme entraînement.
Waaw, football moom gars yi moom wóolu naa leen quoi. Ndax gars yi moom seen lépp entraînement lañ ko def. Gars yi dañuy toog di waxtaan sax di entraîné. Gars yi moom wóolu naa leen. Gars yi moom fekkee entraînement entraînement rek, nga xam ne moom dinañ sori quoi.
Ok, merci.
Dama leen ñaanal nag bu Sadio Mané àgg quoi, ay Gana Gueye, ay Mbappé.
Amiin.
Ñoom ñu àgg fa quoi, loolu laa leen ñaanal.
Amiin.
Ndax bëgg naa ñu àgg fa quoi.
Kon daal ñaax nga sa gaay yi.
Suñ fa àggee, ñun ñëpp ñoo fa àgg quoi, ndax ñii suñuy gaan lañ.
Dëgg la.
Te yéene nañ leen ko quoi.
Dëgg. Ok, merci beaucoup.
Jaajëfal télé bi nag quoi.
Daam, nuyu nañ la.
Waaw, ça va grand. Waaw, maa ngi nuyu waa Xeweul TV, di rafetlu émission bi. Te yaakaar ni naa ni ku toog seetaan ko, jeune bu toog seetaan ko rek, jàpp naa ni motivation la, motivation la tamit. Ba pare génnee li ne sa xol tamit dafa neex quoi, wax sa jaar-jaar, sa parcours en étant jeune. Man nag ñi defe naa ni bu ma doon témoin si ñoom tey jii du ma fi jóge, parce que ñooy partagé lépp depuis bas âge ba nu ñuy nekkee, nu ñu màggee nii, ñun ñoo partagé lépp. Si école de football boobu ñu doon wax Fatmata Sow, man fa laa jaaroon, ñu passé Benjamin, minime, cadet, defandoo voyage yu bëri nag biir Sénégal, ay Jàmbaar, Dakar, Diourbel, fu nekk ànd nañ ko joué ndoo. Mais ay vrai ndaanaan lañ, ay vrai ndaanaan lañ, ay vrai sportif lañ. Bon, man boo gisee ab football bi continuer wu ma ko, parce que suñu école de football dañu daan faral di wax sport étude. Nañu nag ñu daan toog nii si mbooloo, ñu naan ñu ñëpp mënuñoo réussir si football. Tey jii nii si biir groupe bi dina am ay avocat, dina am ay enseignant, dina am ay directeur, dina am tamit ay joueur, dina am ay caméraman ak yëpp.
Am solo.
Même biir Jàmbaar am na ñoo xam ni formation comme footballeur lañ fa duggee, mais booy xool blessure mën na leen a gàllankoor wala yooyu, ñu doon journaliste wala doon beneen affaire.
Dëgg la.
Man nag maa ngi si études yi instant yi nii, mais teewul bàyyi mu football, maa ngi football, maa ngi alterner sport étude. Mais gars yi, li may wax ci ñoom, seen courage, seen détermination, si laay surtout si loolu laay insister quoi, parce que dañu bàyyi lépp ngir football bi. Parce que Sampaate dafa nekk koñ boo xam ni dafa naqadee dund milieu football, parce que grand bi si lu ñu ne ko sànq, booy xool amuñu professionnel, amuñu professionnel. Te Sénégal dafa bëri booy fii nii, Sampaate laay wax sax, dafa bëri booy yoo xam ne ñii certes ñu ngi si Jakarta maan yi, ñii ñu ngi si affaire yu yàqu yeeg yooyu noonu. Moo tax pour nekk ci jour dafay metti, wala ñi toog fee si ruq yi naan non non doo réussir rek yooyu noonu. Mais ñoom boobu ba léegi bañ jàppee ba léegi bàyyiwuñ, ñu ngi ci job bi. Te kat li ñu gis moom am nañ ci yaakaar, am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax ni cin bu naree neex su baxee dafay xeeñ. Te ñoom ñu ngi si tànk yooyu noonu, ñu ngi si tànk footballeur. Te lépp lu football di bëgg rek ñu ngi ciy ànd ak moom. Lépp lu football bañ, bàyyi nañ ko. Kon tey ji loolu buñ ko gisee rek suñu xel day mën a dal si ñoom, day mën a dal si ñoom bu baax a baax a baax. Di leen wax kat ñu gën a liggéey, yokk entraînement yi, parce que tey jii da ngay dégg joueur Sénégal dañuy entraîner ba dee, mais buñ demee fee boo leen côtoyé, boo leen laajee, dañ naan la saay liggéeyagu leen dara, liggéey leen. Kon sama gars yi, liggéey leen bu baax. Foofu laay terminer kàddu yi.
Ok, merci beaucoup. Kàddu yi rafet na. Daam, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay, di nuyu ñëpp seen gars yi fi di rafetlu seen teewaay ci koñ bi. Vraiment lu am solo la, ndaxte lii nii maanaam dina encouragé suñu boy yi, ndaxte wax dëgg Yàlla moom man Grand Thiès laa dëkk, waaye Sampaate dañu fee yàgg presque am naa 16 at. Booy ma fi ñëw ay boy ndaw lañ sama kanam. Waaw, yaroo fi, màggee fi, ba pare gëm football, bëgg ko, di ko dund. Te loolu maanaam dafa am solo, maanaam dañ naan waaw góor même bu fa gisee rek dina yokk jom. Te ñoom ci loolu lañ nekk, parce que bu ñu leen gisoon ci leneen loo xamante ne nii Dañ koy bëri football bi suñu xel dal si ñoom, waaye man chaque jour bu ñu dugg ci biir terrain bi nga toog di leen seetaan, di nga xam ne booy ku leen jàpp dañuy dem. Damay remarqué benn bis ba waa Senelec dañu fay ñëw, sama compte bi am problème, ñu ma ko defaral. Waa ji taxaw di seetaan booy di football, mu jékki-jékki daal di ni ma ñii xanaa dañuy calcio bi ñoom mun ma ne match bi mel ni méttee nii, man ko ñoom xam leen ci neex ndam li. Bu ñu sangu jee ba ñëw dañuy laaj kat moo gagné. Man ko defet boobu maanaam moo tax kenn nag boo seetaan seen match da nga naan ñii sax dañuy rayante. Moom match bi dina rafet, dina am, dina seen football dina rafet, dina am rythme, maanaam tey dañ ci jaay seen bakkan, parce que semaine bi dañuy calculer semaine bi kan ak kan moo gagné. Kii ne la gagné naa semaine bi ñaata yoon, ñaata bii, loolu maanaam moo tax ma ne ko mun ñoom ko fa ñu toog ba timis jot di seetaan, loolu dafa am solo. Parce que ñoom tey jii fekkoon ñu dugg si biir terrain bi rek ku romb xool seen match doon sax sawar a seetaan, su boobaa doo am xel dal ci ñoom. Dañuy dem, bu ñu dem jàmbaar fii, bu ñu demee ba dikkee da nga ne bu ñu demee ba dikkee sax la laa leen laaj ñaata ngeen gagné. Parce que à chaque fois bu ñuy dem da ngay xam dañu indi ndam, parce que ñoom loolu ñoom ak fu ñu mën dem moom ndam moo leen intéressé. Wax dëgg Yàlla nekk ay boy yoo xam ne ay boy yu bien lañu, si ma la ñuy fréquenté suñ chaque jour fee ñuy toog di waxtaan ak man dem ak yëpp. Moo tax wax dëgg Yàlla maa leen di ñaanal Yàlla daal, encore dañu leen tooñ chaque jour ñaanal gaaw leen ngeen nekk ay professionnel ba gën a renforcer bit bi. Di leen koy tooñ chaque jour laa ñuy tooñ, di leen koy ñaanal Yàlla. Wax dëgg Yàlla ay xale moom bu ñu nekkee si yoon boo xam te ni ñëpp rafetlu nañ ko rek. Wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Ñëpp di leen ci encouragé. Man moom dama mënul wax lu bari, waaye en tout cas daal.
Jërëjëf Dame.
Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Waaw.
Merci beaucoup Dame. Waaw, li ñuy wax comme nit nañ nit bu baaxee mbokk yaa ko wax. Te gis ngeen gars yi témoignage yi ñu def ci yéen. Maanaam dafa mel ni dañ leen a yónni yàkkamti leen. Te tey dégg naa fi loo xamante ni sax xaw ma ko woon. Sampaate, quartier bu mel ni Sampaate, quartier football la. Sampaate ñu ne amaguñu professionnel. Maanaam nan ngay tëjee ak lan ngay wax gars yi def témoignage, lan nga leen di wax?
Avant tout damay remercier suñu grand yi toog fii ak sama gars yi tamit. Franchement parler, amuñu seen fay. Ñoom tamit ay borom baax lañu. Dëkk nañ ci koñ bi, mais chaque jour dañuy gën a encouragé. Ba si grand bi tey jii boo ko fekkoon ñu toog fii da ngay foog ne ay morom lañu, mais teewul kaf geeg rek yëpp chaque jour bu ñu la waree wax dëgg dañ la koy wax. Chaque jour dañuy ñëw di la encouragé naan la defal nii, defal nii. Te chaque jour boo koy def da ngay gën a gis ne yaa ngi jëm kanam quoi. Nekk na loo xam ne tey jii tamit ab benn source de motivation la. Nga nekk si benn milieu tey jii amaana ngay football gisoo kenn ko la wax dara, loolu amaana boo koy def moom bu yeboo nga xool leneen quoi. Mais franchement parler, chaque jour dañuy motiver, dañuy yokk jom naan leen def leen lii, def lii, boo leen ko defee di ngeen gis résultat. Mais nag peut-être Yàlla moo ñëwagul. Mais tamit comme lu nga wax rek, Sampaate nekk na quartier boo xam ne tamit amul professionnel. Man moom samay waxu bopp, man bu ma nit waxee loolu dama am force, man maay doon professionnel, ndax man gëm-gëm moom laay demee. Te incha Allah rabbi gëm naa dina fa àgg. Tamit comme lu nga wax rek, dañ fay fekk suñuy grand yoo xam ne dañ leen football, football nañ ba bàyyi, tey ji amaana àgguñu fenn si football. Benn instant tamit ñoom ñooñu si ñoom la ñuy xool quoi. Franchement parler, tey jii koo si jege laaj ko lan moo tax nga échec, malgré dina la wax loo xam ne yow bëgg naan kon su ma naroon jaar nii laay jaar. Tamit sant Yàlla, affaire yi tamit xaw na métti trop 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 sax, ndax gars yi dañuy toog des fois ñu naan la ay boy, comme lu ma la wax rek, des fois nit ñi moom dañuy wax, ñeneen di yàq, ñeneen di defar. Mais comme lu ma wax, milieu football moom moo demee nu nga xam ne tey jii boo amul bopp bu baax rek da ngay bàyyi, ndax football moom du question mën rek ay tax nga réussir. Bu doon mën rek ñu bëri Talent rek ne suffit pas quoi.
Talent rek, talent rek doyul.
Ndax tey jii nga gis ku mën football ñu ne la suba kee mënoon na football mais demul. Gis koo xam ne yaa ko dàq football fuuf, suba nga toog di ko seetaan télé bi. Affaire daal lu ma mën di wax rek, gëm-gëm la quoi, comme sànq lu ko laay waxee. Affaire yi moom soo gëmul sa bopp kenn du la gëm quoi.
Ok Gana, Gana, gërëm nañ la, kontaan nañ, kontaan nañ trop. Léegi xaaral ma ñëw ci Kara. Kara, dégg nga gars yi de.
Si waaw, damay rafetluwaat kàddu yi sama grand yi wax, président ak Jibi Mbaye, ndax boo xoolee li ñu fi wax lépp dafa nekk si ñun quoi. Te ñoom aussi tamit loolu ñoom ñoo ko gis ñun quoi. Ndax booy xool ñun si ñoom la ñuy xool di appliquer quoi, ñun si ñun la ñuy xool di def, moo tax mu nekk lu nice tamit quoi.
Man dañ leen a yónni yàkkamti leen de.
Si waaw, dañoo yónni yaa xam dañu, mais li ñuy wax rek, yoon ndaw du gaaw. Li tubaab di wax, tout début est difficile, te képp ku tëb dal ci xel jàppal des na la beneen tëb. Moo tax ñun yaa xam te suñ dara, mais teewul tamit ñi ngi si daal, ñi ngi si tamit, ñi ngi si bu baax. Képp ku ñu mën a jàppale daal nga ñëw nga jàppale ñu, nga teg ñu loxo, ndax loolu rek lañ soxla quoi, ak ay conseils tamit. Ndax booy xool chaque jour que jëfee ñuy gis ñoo xamante ni mënoon nañ football trop, bon, mais da ngay xam que ni ñii lii ak lii moo leen tere jàll ci football quoi. Bon, kon ñun loolu chaque jour que jëfee ñu si rendre compte ba mu tax ñu bañ a jaar ci yoon boobu quoi.
Kara, kontaan nañu.
Si, waaw, ok, merci.
Kontaan nañ trop.
Ok, merci.
Thiam.
Waaw.
Waaw, comme ni ma laaj gars yi rek, yaa ko gisandoo. Nee nañu nit bu baaxee mbokk yaa ko wax. Waaw, gis nga li grand yi wax, seen i papa, seen i mag, seen i rak. Waaw, lan ngay tëjee?
Waaw, encore ñun dañuy remercier waat suñu grand yi rek de passage, di nuyu aussi suñu coach yi. Ñi nga xam ni aussi tey bu ñu demee ba ñuy wax di ñuy interview si wàllum football rek, ñoom c'est grâce à ñoom quoi. Su mel ni Abdoulaye Sy wala ak Mamadou Mbaye. Mënu ma woon wax si émission bi yëpp te tudd ma seen tur. Parce que tey jii bu ñu demee ba wax Doudou wala Mamadou Thiam di ko interview télé nii, c'est grâce à ñoom quoi. Mais nag lu may wax rek, suñu grand yi moom amuñu seen fay quoi, parce que yoon bi tiituñu si benn yoon. Malgré que ni football bari na ay détails sax, mais ñoom ñu ngi suñu ginnaaw di ñu buux quoi. Moo tax ñun tiituñu benn yoon si yoon bi, parce que ñun jàpp nañu aussi ñoom bu ñu leen di jege rek, ñoom yoon bu ñu jaar ba échec, ñun aussi duñ fa teg tànk quoi.
Ok.
Maa ngi kontaan aussi, maa am kontaan bu rëy si émission yi, parce que yombul aussi quoi. Sampaate bari na ay jeunes talent trop, mais le fait que ñu choisir ñu rek, xëy na am na lu ñu gis ñun quoi. Merci, kontaan naa trop.
Waaw, jërëjëf Mamadou Thiam, jërëjëf Kara ak Gana Gueye. Ñu nit kontaan nañ trop bi ñu ñëwee fii, bi ñu ñëw ci émission bi. Baax dëgg Yàlla, bettu ñu ñëw nañ, ngeen doon tamit booy yaru, te ku gis seen i kanam xam ne ay xale ngeen. Loolu moom nee nañu xale du fen, boo xoolee kanamam rek war nga xam ban âge la. Waaw, loolu moom dëgg la. Kontaan nañ trop seet si leen, te comme li ñuy wax rek, koñ bi da leen a yónni yàkkamti leen. Comme Sampaate nga xam dëkk football la. Man loolu tey laa koy doog a xam ni Sampaate amul pro. Waaw, kontaan nañ trop, amagul pro, te incha Allah bientôt xam naa ni pro bi dina si fii lay génne. Waaw, di gërëm Xewal TV, di gërëm say caméra woman bi ma àndal, yàgg yàgg sow, ak grand réalisateur bi Pam Mboup. Waaw, tey loolu la ñu indi loon seen émission Futur Talent.